Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Ñu lay nuyu kon, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène bi ñu àndal ci waxtaan wi. Yow ay chef de cabinet président de la République bi fi nekkandeegum en attendant nu xool élection présidentielle bi nu muy mujjee. Justement, élection yooyu ak coowal kii yee gagné, deuxième tour day am. Gannaaw yéen keroog ba Mahammed Dionne, premier ministre bi fi ne, waxee ni 100 wotekat yoo jël 57 yéen la ñu woteel. Idrissa Seck, candidat coalition yi di 2019, biig génnee na ay xayma, siiwal ko ne faw deuxième tour am diggam ak Macky Sall.
Jërëjëf sëñ Babacar, maa ngi lay gërëm ci invitation bi, di nuyu sëñ Ndiogu, di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp, di nuyu Sénégal yi ñuy déglu te wala ñu doon seetaan, te ñaan Yàlla subhanahu wa taala waxtaan wi ñu wax fi amal njëriñ réew mi. Gis nga sëñ Babacar, démb presse bi yëpp génne nañu ay résultats. Résultats yi presse bi génne, ñi ngi ko jëlee ci commission, mooy résultats yi dem commission départementale, maanaam mooy yi génne ci bureau de vote yi. Résultats yooyu li mu nu jox ëpp na sax li nga xam ne moom la Mahammed Boun Abdallah Dionne waxoon. Kon Idrissa bu génnee chiffre moom, ay chiffres yu boppam la génne, waaye génne wut chiffre yoo xam ne daa génne ci urne yi. Ñun nag li ñu soxal mooy chiffre yi génne ci urne yi. Li ma ci tënk, Babacar.
Ah, lu tax nag ngeen def seen xayma bopp ca ngoon ak wote yee ba mu jeexee ngeen taxaw ne 57%?
Defuñu suñu xayma bopp. Ñun dañoo bureau bu ne daa am ku nu fa nekkal, lieu de vote bu ne am ku nu fa nekkal, département bu ne am ñu nu fa nekkal.
Noonee la ñeneen defee seenu xayma itam.
Waaw, mais Waaw, non, xam nga différence bi mooy résultat yi génn démb ci presse bi te ñun joxuñu leen ko. Résultat yooyu mooy yin yor ñooyam. Kon bu fekkee moom génne na loo xam ne safaan noonu ak li presse bi yor, mooy li mu yor nekkul ci commission départementale yi, du ñëw commission nationale de recensement, conseil constitutionnel du ko gis. Kon loolu wax ju yàqu la. Dama ne opposition bi nañu nangu nit ki mënut a jëf ba raw la nga jàpp ne war ngaa mën a wax ba jot ko.
Birahim Seck nga xam ni moo jiite Forum Civil, ñu jàppee ko xëy na ku maandu ci langue politique yi, moom it boo jàngee ci biir kaay tey nee na lii nu gis daal faaw deuxième tour.
Waaw, xam nga loolu moom daa wax lu ko neex rek, sama xarit la na wax dëgg Yàlla, waaye moom daa waxee sagom. Bu yoroon nag tous les bureaux de vote ak résultats yi ca génn yëpp, su boobaa bu ko waxee loolu day nekk factuel. Mooy loolu SYNPICS sa wax ne ko journaliste yi doxale, maanaam li am nañ koy wax, waaye tey bañ a waxee sa xel.
Mais tey jii que commission nationale recensement des votes bu saytu woon xool gis ne Macky Sall amul majorité bu ko may premier tour mu jàll, mu ne deuxième tour day am, su boobaa lu ngeen di taxawee? Xanaa di ngeen nangu ne boobaa ni deuxième tour day am.
Ah, bu baax a baax, loolu kay ba ala njógu, loolu moom lañ ci sa xol sedd. Waaye ñun li ñu wër te wër mooy deuxième tour moom jeex na. Xanaa bu fekkente ne dañoo bëgg deuxième tour, Idrissa Seck mën naa def ak deuxième tour mook Sonko, ñu seet kan mooy jël chef de l'opposition. Waaye deuxième tour moom féete na bor am. Te kon nag ñun ay républicain lañ, ay légaliste lañ. Gis nga commission nationale de recensement lu mu wax ñun gonga lañ cey teg, conseil constitutionnel lu mu wax ñun gonga lañ cey teg, parce que ñun dañoo jàpp ne réew noonu la war a doxee. Askan wi daal lu mu def bégg nañu ci. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk nag ñuy saytu mbirum élection ci wàllu yoon, lu ñu def rek loolu d'accord ci. Waaye nag ñu rafet nañ jot ni affaire deuxième tour moom mi ngi suñu gannaaw, féete na boor.
Ah waaw, kon ñu déglu rek fii ak àjjuma gën gaa sori.
Waaw, li ci kanam
Commission nationale de recensement des votes ba nekk ci cour d'appel.
Waaw.
Ñoom ñi ngi wéyal seen liggéey ku xayma. Waaye bu ñu defee taxaw seetlu, Moustapha Diakhaté, ku de xam na sax bokk ca Touba ak ndetteelu ga ngeen fa am. Amati mu tëleen ci lu ne def ngeen ko Touba, waaye ñàkk rek bii yoon noo ko jàngatee?
Waaw, jàngat bi lu bare bari la, waaye li ma la ci tënkal rek mooy dama daan wax bi ma daan dem Touba, dama ne dama bëgg ñaari yëf, ñaari yëf rek moo mën a am. Benn bi, Macky Sall amaat fa juróom benn defet wala mu am fa ndam bu njëkk. Loolu itam ba ma koy wax di ci dox, li ma doon bañ gàcce gi dal ñi nga xam ne ñoo fa ànd ak APR, Macky Sall dal leen. Gàcce maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg Macky Sall te nekk ci dëkk ba itam, gàcce gi leen dal bañ leen a dal. Mooy lan? Sénégalais yëpp, bu dee 100 sénégalais, 58 ñëpp ne Macky Sall la, Touba bañ caa bokk. Maanaam Macky Sall nekk fi, falu fi, faluwaat fi ba mandat ba nar fay jóge te Touba bokk ci. Jàpp naa ne loolu moom du cërub Touba. Ah, ñoom nag xëy na ñoom ñoo tànn loolu, waaye ñun li am solo rek.
Touba ngay wax wala yéen ñi leen teewal Touba?
Non, ñoom laay wax, c'est-à-dire quand je dis ñanu fa teewal am nañ ci responsabilité. Ñi nga xam ne dañ koo bëgg te ñoom sax xëy na duñu ay politique am nañ ci responsabilité. Dëkk ba it am nañ, parce que damaa jàpp ne ba sëñ Babacar, dëkk boobu dayoo bi mu toll, maanaam lii ko dal ci mbirum Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla nag Touba ëpp na loolu. Loolu nag jàpp naa ne am nañ ci responsabilité.
Mais lan moo ko waral? Ban jàngat ngeen ci def? Lan moo ko waral ba chaque fois loolu di am?
Pour le moment jàngat bi lii nii jàngat man soreeguma ci. Man référendum bi laa commencé gëstu mbirum Touba, lan moo ko indi. Ba ma fay demee yett yëf rek moo ma taxoon a jóg. Benn mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoo moom Touba seen diggante ak président Macky Sall ratax, fexe ba ñi nga xam ne ñooy population Touba njëriñu état bi ak si ci ñoom.
Parce que dafa desoon fexe ba dëkk ba nga xam ne mooy capitale du mouridisme, Sëñ Tuubaa tëdd fa, lépp loo xam ne dëkk daf koo laaj pour ña fa dëkk mën a dund dund gu mucc ayib, loola ma fexe ba Macky Sall dugal na ci, dugal ci loo xam ba.
Loolu nag lu ci bëri des na itam.
Absolument.
Ci dundin woo foofa.
Oui, non.
Assainissement ak xeetu.
Babacar, loolu rek moo des. Xam nga damay wax ne dëkk bu toll ne Touba ak ni mu toll ci dayo, Sëñ Touba nekk fa, ak ni mu toll ci dayo ak population, moyen de transport ba fa gën a yaatu mooy saretu mbaam. Jigéen ñi bu ñu fóotee ci mbedd mi lañ koy tuur. Amul assainissement, amul école yoo xam ne gone yi fa judd dañ fa mën a jàng, fajukaay ya des. Man loolu moo Ah kay, bañ a Non, ta ba mu ko ba mu nekkagul président la sax mi ngi ci doon dox.
Ah, loolu Macky Sall xamu ko woon a. 7 at. Loolu ëppul njëriñ Ila Touba am.
Déedéet, xam nga mu ne su leen comparé, parce que loolu am na njëriñ lu ni këtt na jon di farata ju taxaw dox na ci la moom, parce que bu dee waa affaire assainissement, li Macky Sall def ci Touba, Pikine rek moo ko ëppale. Kon dox na ci ay jéego yu mag ci wàllu fajukaay.
Ak a des nag liggéey ba.
Ak a des, dafa des bu ne gaañ. Moo tax ma jàppoon ne ñoom ña fa dëkk dañoo waroon ne seen yitte mooy nan lañ war a def ba dëkk ba ñu jëlee ko ci jafe-jafe yi mu nekk. Waaye nag am na fa ñoo xam ne xëy na ci politique ñoom boo fa jubee sax, maanaam ñoom seen la nga dugg ci jaat ñu di la suul si Touba moo leen gënal nga ñëw jàppale fa Macky Sall. Loolu nag
Da ngeen di siisante foofu yéen waa APR.
Loolu kay moom doy na fa waar, waaye nag man daa gàcce gi laa leen doon bëggoon ñu mucc ci, ndax man Touba man moo fa demee julli musaafir laa fa julle, man du ma falu, du ma fa wotee. Damaa jàpp ne rek dëkk ba war naa mën a am, war naa mën a gis, gën a gis boppam ci état bu Sénégal. Ma ñëwoon di ci dugal sama loxo, def naa ci la ma mën nag, waaye nag ña tànn tànn. Waaye li am solo rek loolu mooy tey jii li wér mooy Sénégalais yi, bu dee 100 Sénégalais yi, 58 jox nañ Macky Sall loxo, d'accord nañ ci ni mu yore woon réew mi ci 7 at yi weesu, d'accord nañ ci yeesalaat ci moom kóolutee ngir mu yoraat réew mi 8. Loolu rek moo am solo.
Mais ñàkk goog ngeen ñàkk Touba sax metti lool seen i farandoo ku ci mel ni Maître Moussa Diop di milité ca Podor, ba mu wax sax yëkkati ay kàddu yu xaw a jéggi dayoo, di wax ne dañoo waroon sax dindi li Ila Touba bi, toj ko yóbbu ko Ila Fouta, ba mu gannaaw gi sax jéggalu na ci kàddu yooyu gannaaw coow li ci am. Yow noo gisee loolu?
Maa ngi koy jéggalu waatal man tam, maa ngi wax sëñ Mountakha ak képp koo xam ne ci njabootu sëñ Touba gi, di wax taalibe yi ne leen man Moustapha Diakhaté jéggalul naa, maa ngi leen di ñaan ñu jéggal maître Moussa Diop. Maa ngi jéggalul maître Moussa Diop parce que ci ñun la bokk. Damaa jàpp ne xelama ko nax rek. Dama wax démb sax bi wax ak waa njóobeen boobu, dama ne ko daa def yëfi ko sant Diop, xam nga wolof yaa dañu naan dof Diop, man looloo ko jàpp. Waaye kon nañ ko jéggal ñun ñëpp rek te xam dafa juum. Moom itam ginnaaw jéggalu na, na ko gën a yeesalaat ba ñëpp dégg ni jéggalu na. Nit ku ne dina juum.
Yónniwu leen ko mu wax looloom.
Ah, loolu xam nga ba yow itam def nga ne man danaa fekk fu ñuy wax.
Li mu xalaat, est-ce que du yéen ñëpp a ko xalaat ne sonn ngeen ci Touba te amu leen fa dara?
Déedéet, ah kay, gis nga Babacar, du ma fekke man fu ñuy tuutale Touba, loolu mënul nekk, c'est pas possible, parce que Touba bu tuutee rek ma tuuti. La ñu fay defit nag dañ ko dëkk ba da koo yeyoo. Babacar, sëñ Touba dama ne lu waay def ca dëkkam booba sëñ Touba yeyoo na ko. Sëñ Touba teer bu ko yeyoo na ko, dafaa war a dem. Aéroport ultra moderne dafaa war a dem, ndax sëñ Touba dafa sañ ci Touba, tàllal loxo Yàlla, bindu téere ni nii laa bëgg dëkk bi mel ni. Képp koo xam ne def nga ca dara, yaa ngi ci yaa ngi liggéeyal sëñ Touba, yaa ngi liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Touba moom du dëkk boo xam ne dañ ko approche politique, maanaam bu ma fa amee élection, bu ñu ma fa amee ndam danaa fa def dara, su ma fa ndam déedéet. Touba lu fa waay def rek des na, ndax ka fa tëdd, ka ko sañ, lu ko waay defar rek yeyoo na ko.
Waaye bu ñu desee rek ci njàngatu politique ak défaite yi nga xam ni Macky Sall tegale na ko ca Touba, lay wat du ca daraam ak itam lu tax rek laaj bi ñëpp di laaj mooy lu tax rek ñay wote ca Touba bëggunu Macky Sall.
Waaw, xam nga man du ma mën a tudd ne ñi wote Touba bëgguñu Macky Sall. Xëy na am na ci loo xam ne ñun am nañ ci responsabilité, quand je dis ñun mooy moom, ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom ci wàllu politique. Am na ci loo xam ne ca biir dëkk ba la moo am ay yëf yu fa nekk. Waaye li ci am solo rek mooy Babacar, man li nga xam ne moo ma soxal rek mooy di te di ko ñaan lu fa président defoon rek muy benn na def fukki ya, ndax ka fa tëdd ngir muy Sëriñ Tuubaa boobu, parce que dëkk bee mu tëdd te tàllaloon loxoon suñu borom subhaanahu wa taala ne ko dëkk bi nii laa bëgg mu mel ni, kenn ku ne ci noonu rek war naa fexe ba bokk ca loxo yooyu liggéeyal Sëriñ Tuubaa dëkkam boobu. Man loolu rek moo ma soxal.
Xëy na boobu day fekk ñu am ay responsable yu mat responsable tamit foofa ca diwaan ga, comme ni nga ko waxee, jubóowuñu rax si dool tey xëy na responsable yi matewuñu leen santam.
Waaw, loolu moom ab liggéey la bu des boo xam ne jàpp naa ne war nañ ci gën a liggéey pour ñu xam ne, parce que damay wax dara El Hadj Ndiogou nag, gis nga xool asamaan jërul buxante, liggéeyal Touba, liggéeyal waa Touba, liggéeyal ñi moom Touba, loolu jërul siisante, ku ne xaj na ci. Ku ne xaj na ci, c'est-à-dire 14 millions de Sénégalais yi sax doyuñu pour defar dëkk boobu. Kon ku fa ñëw nag ñu di la xool bët da ngaa bëgg a jël seen place. Man Touba la ma fa am kenn mënu koo nangu, parce que ba faawul ndax dëkk bi su ma neexee lekk fa àllarba, su ma neexee lekk fa addiya, lu ne laa fa doon. Kon man bu ma fa dee dem rek ngir bañoon lii am tey rek dal leen moo tax ma doon fa dem.
Ci seen biir kon safaano yi ca am du Touba rek, ndax Ndakaaru sax am na ñu koy xëccoo ak feneen ak feneen. Ba parti bi juddoo léegi APR.
11 parti boo xam ne mënul bànqaasu.
Oui.
Organiser wu leen ko, kenn xamul ku jiite ka ca topp. Loolu itam moo leen jural xëy na jafe-jafe yi ngeen am ci mel ni élection.
Oui, day indi faiblesse, parce que xam nga Babacar, damay wax toujours ne élection moom li ci gën a gaaw rek mooy organisation. Organisation nag jàpp naa ne du bisub élection, du veillu élection, c'est-à-dire ça doit être une permanence. Kon xëy na ginnaaw Yàlla dugal na ki nu fi suñu président, Sénégal yi wóoluwaat nañ ba teg ko fi. Xëy na daanu gën a jublu nag pour taxawal parti bi, parce que li ma jàpp mooy Alliance pour la République ak Benno Bokk Yaakaar moom dañoo war a nekk yor Sénégal ba 2035, parce que loolu mooy njëriñu réew mi. Loolu nag ginnaaw bu ñu ko bëggee doon nag, foog ñu defaru nag, defar sàppe si nag, taxawaay bi gën a rafet, kenn ku ne ci noonu yéene boppam la mu yéene morom ja. Loolu bu ñu ko defee rek te jàpp ne nag ñun ñëpp nag Sénégal lu tax a jóg, parce que nag ba bu fekkee nag Babacar, sëñ Ndiogou, Sénégal dong nag moo tax di yëngu moom, kenn du si sa morom ji, parce que kenn ku ne ci noonu war naa xam ne li mu war li ko li war ci Sénégal moom mënu ko.
Waaw, bu weesoo Touba, Tivaouane foofa itam gis nañ ni sax sëriñ sa fa nekk jàppal nañ leen tànk, waaye terewul ngeen ndetteelu fa itam. Goo gan jàngat nga koy def?
Waaw, xam nga man Babacar, wax dëgg Yàlla, man gëwuma ndigal politique. Maanaam fii ni man mi wax dëgg Yàlla, sëriñ bu ma digaloon ne ma woteel day bañ, parce que li ma gëm mooy république laa gëm, li ma gëm mooy démocratie, li ma gëm mooy liberté. Gis nga démocratie, Babacar, la koy tëyee mooy askan wu ko gëmal boppam, te man gëm naa ne Sénégal àgg nañ foofu. Mais li nga xam ne moo war président de la République ca Tivaouane, war ko ca Ndiassane, xaaral ma, war ko ca Ndiassane, parce que Babacar, réew mi dafa am nu mu taxawee.
Loolu xamoon ngeen ko bu yàgg itam de.
Réew mi dafa taxaw ci ñaari keno. Benn keno bi mooy li ñuy wax le pouvoir politique, bi ci des mooy le pouvoir spirituel. Keno gi ci màbb, réew mi ci ànd ak moom màbb. Sëriñ si, kilifa yi diine yi, état bi daf leen war a jàppale bañ gën a taxaw, parce que bu ñu taxawee da tax réew mi maanaam mooy gànjar, mooy gàllaaj yi gën a dëgg ci réew mi.
Waaye itam da ngeen di fexe nu ne itam di neexal sëriñ si. Nee nga ndigal amatul, dara amatul, waaye du ngeen jóg ci di def lu neex sëriñ bi ngir taalibe yi di piisaale taalibe yi ñu woteel leen.
Déedéet, non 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 non, man déedéet, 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 déedéet. Gis nga Babacar, man gëwuma neexalub sëriñ, gëwuma neexalub électeur. Li ma jàpp mooy am réew moom boo ko yoree daam lu la ca war. Bokk na ci li nu war nag mooy këru diine yi ñu taxawal, taxawu leen, taxawal leen, jàppale leen ba seen taxawaay gën a dëgër, parce que bokk nañ ci gàllaaju réew mi. Ginnaaw ci gàllaaju réew mi nag dañu war a taxawal ba mu taxaw. Ma am te kon nag gëwuma man ab sëriñ naan pour taalibe yi woteel leen kii, bàyyi leen kii. Yooyu moom buñ ci duggee réew mi mën musiba mën na koo dal. Askan wi nañ leen bàyyi ak seen bopp, ñu def seen sañ-sañ, xool ki leen doy ñu woteel ko. Loolu mooy dëgëral démocratie. Waaye na sëriñ bi, parce que loolu sax daa baaxul sax ci sëriñ bi. Gis nga bari na réew yooyu dégg ay révolution di fa am, musiba di fa am, la koy indi mooy heure foogu amoon diggante kilifay diine yi ak kilifay politique yi. Bu kilifay politique yi di daanu rek dañuy ànd ak ñoom, te nag sëriñ war sa daanu. Gis nga ancien sëriñ moom mosoo ko fee gis, ancien député da nga ko gis, ancien ministre da nga ko ginnaaw ancien sëriñ nag mosam sëriñ na doonub sëriñam. Am te kon nag war naa mën a xool askan wi ni muy doxee, muy mu di fa nekk, mu di défendre population yi. Loolu moom lu leen war la. Loolu moom amu ci benn problème. Waaye nag wooteel leen diw, wooteel diw, loolu moom d'accord mu ci.
Mais ak coow li am jamono ji, ñi naan ñoo gagné, ñi naan gagné wuñu, deuxième tour day am, premier tour day am. Léegi tey jii bu fekkoon ne président Macky Sall, commission nationale xam na ne jàll na premier tour, boobaa nan lay def? Parce que coow li tamit réew mi dal la bëgg. Boobaa nan lay doxale ba nga xamante ne dal dina am ci réew mi?
Waaw.
Parce que lii tamit mënta wéy te nit ñi soxla wuñ fitna ci réew mi.
Gis nga ba sëñ Ndiogu, jàpp naa ne sas wi gën a Macky Sall war a gën a jëkk ubbi bokk na ci nag lu mel ne mbirum politique ak lu mel ne mbirum syndicat ak dal gën cee ñëw ci réew mi. Parce que am réew bu ñu ko bëggee développé, la gën mooy dal, mooy mu ubbi boppam. Parce que nag xëccoo nañu ba noppi, Sénégalais yi jox nañ ko ndam.
Noppeegut.
Ndam loolu doy na sëkk.
Noppeegut. Xam nga chef de cabinet nga itam nan bàyyi ba yegg ci cëppaandaw ga.
D'accord, non, xam non non waaye defal ndànk rek, xam nga waa xaaral màggal, xam nga proclamation moom moo ci des, waaye nag li Sénégal yi décidé moom décidé nañ ko bisu wote bi. Sénégalais yi bisu wote bi ci la ñuy décidé.
Mais nañ bàyyi ba ñu leeral ko rek moom leer mu officiel, dara officiel fu mu toll nii.
Mais bien sûr, waaw, d'accord. Kon li am solo rek mooy Yàlla ba nañ ko officiel ba mu prêter serment. Jàpp naa ne chantier bi gën a ubbi, parce que nag élection yi am na loo xam ne warees na ko ci jàngat, parce que nag buñ ci mënta jàngat ñun réew mi nu mu taxawee ci biir élection yi, c'est que ñun soriwuñu. Am na ay jàngoro yu ci feeñ yoo xam ne jàpp naa ne président de la République bokk na ci li mu war a jëkk attaqué, parce que nag sëñ Babacar, sëñ Babacar, xam nga président Senghor dafa am lu mu daan wax.
Yan jàngoro la moo feeñ noonu? Yan jàngoro la?
Jàpp naa ne war nañ cee delluwaat baax baax te gën koo gëm. Li mu daan wax, Sénégal c'est un pays de dialogue. Réew mi réewu cofante la, réew mi réewu maslaa la. Jàpp naa ne war na noo mën a fexe ba président de la République digganteem ak opposition bi, digganteem ak société civile, digganteem ak syndicat yi gën a ratax, ba lépp loo xam ne mi ngi koy sumb mu di ci diisoo ak ñoom. Jàpp naa ne loolu day tax rek décision bu ko jëlee ñëpp d'accord.
Mais bu fekkee tamit lu ñu wax rek mu ne man du ma ko def tam wala di wane boppam, loolu tamit du dialogue du mës a am.
Waaw, xay xam nga wane boppam ak du ma ko def amu fi. Li am solo mooy xëy na nag suñu opposition bi ñoom wax dëgg Yàlla nag ñaare loo leen woo rek ñu bañ, jàpp ne Macky Sall da leen a bëgg a nax. Ñoom loolu la ñuy doxale. Xam nga nit ki bu fekkente ne pour ngeen mën a waxtaan, ku ne day wóolu sa morom. Waaye bu la waa ji ne kaay na waxtaan, nga ne daa yor paaka ci, daa làq paaka ci ginnaawam, du ma dem.
Finalement discussion boo xoolee affaire parrainage bi yëpp, li coow li ci am, su fekkoon ne opposition bi fañ ko doon discuter dañu faa dem toog indi seen i proposition, su boobaa bu président Macky Sall bañee, boobaa nit ñi mën a dal ci kawam. Waaye bu ñu leen woo ñu ne du ma ñëw, loolu bu ñu ko bëggee def nag démocratie bi dem. Te démocratie la koy dundal mooy waxtaan ña ko seq, muy opposition ak majorité, waxtaanu syndicat ak patronat wala syndicat ak état. Loolu mooy suuxat démocratie. Waaye bu kenn ku ne maa ci fa nga toog.
Léegi bu Yàlla defoon ba ñu dëggal ni yéen a gagné, lu ngeen di def? Est-ce que mën na naa séentu Macky Sall woolu sax ñi mu doon jonganteel, ñoom Idrissa Seck ak Ousmane Sonko, ne leen kaay leen ñu liggéey réew mi?
Xam nga man li ma jàpp rek, gis nga la kii ma nga baal ba Babacar.
Alaaji Assane mi nga seen la.
Alaaji Assane moom laa seet rek tudd ko ma dafa baax ndeysaan. Gis nga sëñ Babacar, damay wax ne gis nga 10 million ak Sénégalais yi ne ci réew mi doyut ngir tabax réew mi. Kon waruñoo bàyyi kenn mu bañ ca dugal loo xam. Président Macky Sall deuxième mandat bii li mu war a def rek mooy tëdd tëddaay tëddaay njaxaataay. Sénégalais bu xam loo xam ne boo ko indee réew mi dana ci jaar jëm ca kanam.
Maanaam laaj bi ma baamtuwaat ko, est-ce que séentoos na ñu ci mel ni ñoom Idrissa Seck, Ousmane Sonko, ngeen woolu leen ne leen gannaaw élection jeex na, kaay leen ñu àndandoo liggéey réew bu fekkee yéen a gagné?
Mu dugg ci. Gañe gi moom wér na, maanaam bu mënee am. Jàpp naa dama la wax ne la Babacar, 15 million Sénégalais yi doyuñu ci liggéey réew mi. Kooku Ousmane Sonko ngi ci biir, Idrissa Seck ngi ci biir. Loolu mooy gis nga réew mi ginnaaw man damay xool, gis nga boo xoolee programme yi pour parti sax daanaka li leen séparé bëriwut, maanaam wuute bi bëriwut. Waaye jàpp naa ne sénégalais boo xam ne ñetti nit topp na ci yow sax war nañ laa mën a woo ne la kaay dugal sa loxo ci réew mi, parce que nag sëñ Babacar, xam nga lan Xam nga lan la ñu bëgg lii Li Ali Kalaj
Maanaam gouvernement de majorité comme Abdou Diouf ni mu ko defoon ak Ablaye Wade. Lu mel mës na koo xaar, gouvernement de majorité élargie, opposition bi ñoo liggéey ci biir gouvernement.
Xam nga lii Ali Kalaj ji mooy naka la ñuy fexe ba Sénégal ba ma 2024 fañ koy yóbbu mu gën fi ñu indi Sénégal 2019, comme ni seen 2019 gënee fañ jëlee Sénégal 2012. Loolu nag la koy indi mooy sénégalais bu am loo am loo man lu ne na ko ci dugal. Moo tax may gën a président moom ubbeeku na ba pare, parce que nag quand même bu ubbeekul woon du yor Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag na gën a ubbi ay loxam, na gën a ubbi am xelam, na gën a ubbi am xolam. Képp koo xam ne daal jàpp na ne boo dugalee sa loxo ci réew mi liggéey ba dana jëm kanam, ñu waxtaan.
Ubbeeku woon ngeen laata présidentielle bi, ko ci mel ni Ablaye Baldé sax ci misaal, ngeen woolu ko ngir gagné Ziguinchor, waaye la ngeen am Ziguinchor déjà te ña leen fa teewaloon bokk ci APR ak Benno Bokk Yaakaar, ngeen ñëw dolli ci Ablaye Baldé, teewut Ousmane Sonko duma leen foofa. Loolu gan jàngat nga ciy def?
Waaw, loolu xam nga am na ci jàngat goo xam ne du ma sori. Pour man waa Ziguinchor am nañ sañ-sañu ci mbirum élection présidentielle ñu tànn Ousmane Sonko. Jàpp naa ne bu doon yeneen type d'élection du demee noonu, parce que foofu dañ naan si doomu Casamance mooy jàkkaarloo Macky Sall. Waaye bu deen te biir Casamance la, muy élection locale wala élection législative, jàpp naa ne Ousmane Sonko du fa am ndam.
Li ñu naan wote gi ak ay waaso da cee xeeñ, muy waaso politique, waaso xeet, waaso diine, dafa feeñ ci élection yi. Gëm nga koom?
Waaw, xam nga sànq dama junj, xam nga dañu wolof dañ ne junj doy nam xel. Dama ne la élection yi am na jàngoro ju dal Sénégal ju ci feeñ, war nañ cee bàyyi xel. Muy ci Muy ci mbirum waaso ak ci mbirum tarixa.
Lu graaw la, lu dangereux la.
Te jàpp naa ne Sénégal gii ba ñoom sëñ Babacar Sy ak sëñ Fallu di jàppale Senghor, di séeréer di catholique, ñoom ñu am seen maam di ay alpulaar ñuy làkki wolof, booba liñ ñu bëggoon a mooy lu dul rek mooy lu mel nii bañ na dal. Senghor itam ba muy tuddee Sénégal devise république, mu tudde ko un peuple un but une foi. Ñun ñu tuddee ko ci wolof Benno Bokk Yaakaar. Li ñu bëgg mooy kenn ku ne war ngaa mën a nekk la nga doon, waaye nag booy tànn njiitum réew nga jiital ci njariñu réew mi te bañ caa jiital waaso wala tarixa ba nga bokk.
Lu ci pexe loolu, lu ko mën a fànq? Ndax bu jëmee kanam xëy na du baax ci kenn.
Jàngale war rek, war gën a jàngal nit ñi lan mooy république, gën a jàngal nit ñi lan mooy démocratie, gën a jàngal nit ñi lan la ñu bokk. Parce que nag man li ma gëm mooy amul politique gu boo xam ne politique boo xam ne politique gu séeréer lay doon, wala politique gu catholique, wala politique gu wolof, wala politique gu murit, wala politique gu tijaan. Déedéet, politique bi état bi def moom Sénégalais yëpp a ci yem, lu ñëpp bokk nag. Jàpp naa ne aw waaso waru ca feeñ, tarixa waru ca
Mais ñu bëri dañu wax ne jamono ji mbir yi mi ngi gën a fëse, mi ngi amee ci jamonoy nguuru Macky Sall, 7 at yi ñu génn ci la loolu fës bu nekk mbirum waasoog yooyu fees bu baax a baax ci doxalinu nguur gi.
Waaw, xam nga boo xoolee ci àdduna bi yëpp ngay xool, Assane Ndiogou, boo xoolee le repli identitaire, maanaam nit ñi delluwaat ci seen i bokk, dafay loo xam ne dafa tas ci àdduna bi. Loolu nag li koy indi mooy ñaari ay jafe-jafe. Waaye li am solo rek mooy ñun war nañu jël suñu responsabilité, parce que nag réew mii nga xam ne moom lañu fi jëlee, moom la fi Senghor bàyyi woon, amoon ni waasoo ko tarixa te taxul mu daan feeñ ci seen wote. Jàpp naa ne war nañ koo gën a continuer pour Sénégal yëpp gën a doon benn, gën a doon benn bopp.
Loolu waree fa njiitu réew mi la, moom moo war a doxalee loolu tëdd njaaxaanaay.
Loolooy liggéeyam.
Bañ a jël beneen xeet teg ci kaw xeet.
Loolu la ko liggéey, loolu la ko, loolooy liggéeyam. Leneen lu mu def rek def na lu mu war sa def.
Moustapha Diakhaté, chef de cabinet président de la République sortant.
Président de la République restant. Restant.
Yéen ndoog jàmm.
Ñu yendoo jàmm.
Jërëjëf.